Dama ne ko lu tax ku dem dikk, ku ñam gis résultat? Mu ni ma saayir si man la, waaye baatin bi sama turandoo la mi ma yar def ci man lii di Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Nee na looloo waral ma jël sama lépp delloo ko ko, jël cabinet bi delloo ko ko, ñu naan ko cabinet borom njurul. Serigne Saliou Mbacké, sénégalais yi sant lu la, gërëm lu la ngir résultat gi nga xamante ni yaa ngi koy def ci cabinet borom njurul bi ak garab gu néew kàttan bi. Tey ñu fas yéene cee waxtaanee waat ci waxtaan wu am solo. Gannaaw ba semaine passée bi ñu ñëwee waxtaanoon ci xam-xam, nga laay bi nga laaye biir ñu lu baree baree bari ci sa jaar-jaar, sa jaar-jaaru maam ak xam-xam bi la suñu borom dénk ak ni nga ciy jariñee jaam yi. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak loolu, waaye njariñal garab gi faw ñu jiital ko, dog cee teg actualité bi. Actualité bi su ma ko waxee rek sama xel dina dem ca la nga ma waxoon ci Balla Gaye ak digganteem ak Tapha Tine. Mel ni sax dangaa joxoon Balla Gaye victoire, joxoon ko favori ci bi ñëpp ne Tapha Tine la. Nga génne saraxu Balla Gaye ne Balla Gaye na ko Tapha Tine moytu ndax am na lu ko Balla Gaye def. Loolee lu mu doon te ba làmb ji jàllee xam nañu lu mu doon. Tey nag ñu jëm ci diggante Modou Lo ak Siteu, fas yéene cee waxtaanee ak ouverture saison bi. Bëri nañ actualité ñu wax war a waxtaanee 100 jours président Bassirou Diomaye Faye beeg Ousmane Sonko, seen yorinu réew mi, seen jàppandal ci askan wi. Waaye dinañ waxtaanee ak actualité bi nga xamante ni moom moo nekk au top. Gone gu ndaw jug wax ba wax lu rëy ne daanaka yàlla bu ndaw laa, te muy woote woo sëriñ fële ca Touba. Daañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Mbacke Balla, Sëriñ Saliou Mbacke borom njurul, mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu mbokk internet yi, di leen ziar, di nuyu Mouhamadou Lamine, di ko ziar, di nuyu caméramanam bi nekk suñu wet, di nuyu képp koo xam ne mi ngi Allô Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla yegg leen, yeggal leen fi ngeen bëgg àgg, barke borom Touba. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, lim naan liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu àggale comme ni nga ko bëggee. Di ñaanal it bépp xalifa généraux bi fi nekk, muy Tiwaawan, muy Njaasaan, muy Medina Baye, muy Léona. Yàlla na yéen bi woyof seen kaw ñoom ñëpp. Waaye ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool, junni at, yàgg ñuy jiite, yàgg ñuy teete, màggal gi ñëw ak jàmm, mu jeex ak jàmm. Waaw, yàlla bu accident am, booy amit tamit yàlla bu mu bari. Waaw, barke borom Tuuba.
Mbacke Balla, jërëjëf. Nuyoo bi sedd na, dal na te dal na xel, sedd na xol. Waaye buñ nee Serigne Saliou rek doy na xel, dal na xel, mu teete la def la ni mu la def. Buñ nee Mbacke nga sant rek dal, rawatina dal xel. Buñ nee Mbacke Mbacke, xel day dem ci xam-xam, day dem ci gëstu. Nga gëstu nag ba giiju ci wàllum asraar, géeju ci turu yàlla, géeju ci seetal nit ki. Te nit ki nee nga doo ko jëf, doo jëflanteeg moom te xooloo mbir yi ba xóot ci affaire yi. Muy mel ni wàllum seet da nga cee yor lu doy waar. Mbacke Balla, seet gi lu mu doon? Jinne, rab, rawaan, àndandoo, ay lu mu doon ci seet?
Waaw, Mouhamadou Lamine, jërëjëf ci li nga wax pour ñu gën a leeral lan mooy seet. Sëñ bi, seet lu am solo la ci nit ki, ci dundu nit ki, ci jëm-jëmam, ci am-amam, ak lan mooy tax ba am-amam du sànku. Ndax am na ñoo xam ne lépp luñ dajale, maanaam day ba mën nañoo dajale un an yoo xam ne lépp dañ koy dajale xaalis, mu yàqu ci saa si lu matul weer. Nga gis koo xam ne day dugg, lépp lu mu dugg mu yàqu. Dangay gis koo xam ne lépp lu mu dugg du sotti, wala mu am ci ay gàllankoor yu métti. Dangay gis koo xam ne lu ko dal dana ko dal, bu accident wee dana accident waat. Yooyu yëpp da nga ko war a xam, xam li nekk sa yaram lépp. Seet nag, li gën mooy ñu wax la li nga xam ne yaa ngi koy dund, ak li nga xam ne ñëwagul, ak li nga xam ne dund nga ko bees, ak li nga xam ne ñëwagul, ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii. Maanaam loolu mooy seet. Te dëgg-dëgg seet, xam-xam yi ñoo la ko mën a wax. Mooy nga listixaar sa bopp, boo ko mënee defal sa bopp, wala ku ko mën defal la ko, wala nga def seetee xel mu ramlu, muy man baa usulu ramlu. Boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne ma seetu ramlu lu àtte jamono la, maanaam lu àtte jamono la. Waaw, maanaam seetu ramlu lu àtte jamono la, seetu xelmu nujum lu àtte jamono la. Boroom xam-xam yi maase nañ ci ne ñaari xam-xam yii, muy xelmu ramlu ak man baa usulu ramlu ak xelmu nujum, Lu àtte àtte jamono la. Waaw, képp ku ci seet te fekk mën nga ko, ki ngay seetal da nga ko gis lu leer naññ, da nga ko wax te doo ci bàkkaaru, ndax ëllëg am na te dee lu am la. Nit ki boo koy seetal, boo mënul bul dugg ci affaire seet. Boo ko mënee nag seetal ko, mais bul da ngay gis ñoo xam ne seetluñ nit de, dañ koy tiital, mais seetluñ ko. Waaw, bari na ñoo xam ne dañuy seetluñ nit de, dañ koy tiital ngir lekk xaalisam, yokk ko ay jafe-jafe, te fekk ne wallaahi nekkul loolu yëpp nekkul ci yaramam. Te lu ndaw am na ñoo xam ne seen da sarax sax dàll kese la, dàll carax, buñ ko defee rek mu dañ. Waaye ñu teg la ay sarax yoo xam ne dara du ci dëgg. Moo tax loolu moytu ne leen ko, ndax bari na ñoo xam ne dañ leen di tiital rek. Waaw, dañ leen di tiital. Manoo foo demee ñaan ñu ne li la daloon moo la dalaat, loolu mënu nekk. Alquran maa faraxnaa fi kitaab min shay'in, dégg nga, wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaa wa rahmatu lil muminin wala yufidu zalimin ila xasara. Mooy médicament. Alquran boo sangoo ak lu mën a doon, donte yëgoo ni jariñ na la, mi ngi lay jariñ. Waaye nag ki nga xam ne da lay seetal di la tiital, di la wax naan la ay dañ laa liggéey ak te wallaahi lancim liggéey bu nekkee sa yaram, yow sa jëmmi bopp war nga ko xam.
Yow mi ñu liggéey, buñ la liggéey des ko xam.
Waaw, war nga ko xam. Waaw, signification yi la liggéey di def mooy boo tëddee, maanaam même boo amoon rendez-vous sax, boo yeewoon pour nga jóg problème la. Lépp lu lay jariñ day mel ni dañ la ci tënk. Xam nga liggéey dafa bëri façon. Yii dañ lay liggéey pour nga dof, ñii dañ lay liggéey pour sa aduna yëpp yàqu, dootoo yorati dara, loo yor mu tasaaroo, loo yor mu yàqu. Nit ñi dañ koy def. Ñii dañ lay liggéey sax pour doo mën a sëy ak sa soxna, maanaam nga am ñaari soxna, kenn ki liggéey la, doo mën a sëy ak keneen ko, loolu lañ naan korte. Yooyu yëpp liggéey la, ay xeet liggéey la. Ñii mën nañ la liggéey di la naawtal ndax mën a toog fenn, ndax liggéey dëkk boo dem mu baax ci yow, dootoo fa mën a toogati, dem feneen dañ lay naawtal. Loolu ñu ngi koy takk ci garabu rat. Garabu rat, xam nga rat? Ci garabu rat lañ koy takk wala señang dañ ko ciy takk. Waaw, wala ñu daaj ko ci guy. Fu sa bopp bi yëngatoo, liggéey boo commencé dootu nekk sa xel, wala foo nekk nga jàpp dañ lay buntu xataal, te fekk ni yow la, yow lañ def loo xam ne dañ laa xaftal, doo mën a toog fenn. Te loolu dañ koy def lu bari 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 bari.
Mais loolu ku ko mën a ku ko bëgg a dindi ci nit ki, wala nit ki bu la dalee, nooy def ba mu dañ ci yow? Kaaraange ngay wut wala da ngay sangoo, nooy def?
Lamine, bul sax ñëw ci man, xaay ma joxe secret boo xam ne képp ku ko def, ku la liggéey faatu. Naa joxe fii secret boo xam ne tey képp ku ko def, liggéey bu nekkoon sa yaram dina dañ. Wallaahi, barke alquraanu karim, barke alquraanu karim, te da nga am kaaraange te kenn dootu la mën a liggéey. Te man doomu aadama bu Yàlla bind jarlu ma fen, te dama koy maye gratuite. Secret bi xam nga lan la? Xam nga bismillah ik fi nii, xas de Sëñ Tuubaa gi ik fi nii, moom ngay bind ba mu jeex, nga bind ayatul kursi, nga bind ko 72 fois, mooy limu Muhammad. Yaa may dégg? Nga bind wa in yakaadu 70 fois, jarul nga koy àndal ak Fatiha. Wa in yakaadu kese ba mat 70 fois. Aay bi ngay bind, aay bi ngay bind 70 fois, nga boole ko juróom-ñaari doomi pos. Boo demee ci jaaykat yi xam nañ ko, jaaykat yi garab yi, boo leen pos xam ne luy pos. Nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan wala 3 fan. Walla soo paree nga gas doomu pos yi nga suul ko. Wallaahi lancim, liggéey bu mu fekk si yow toj ko, te képp ku la liggéey te faatu, te benn liggéey dootu nekk sa yaram, te kenn dootu la mën a liggéey. Wallaahi, barke alxuraan. Te maa ko may, mosuma may secret bi, te secret bi doo dégg ku ko ŋàng, parce que du ñëpp koy am. Waaw, moo tax secret secret la, waaye secret nag boo ko joxu nit ñi, jox ko suuf si, moo tax ma mayee ko. Li mu ci yor bari na trop.
Waaw, mais am na secret boo xam ne doo ko mës a joxe, muy secret borom njurul bi. Gars yi dañuy woote di sant, ñii di audio di, ñii di vocal di sant, ñii di vocal di wax lu ne. Sëñ bi, borom njurul bi dëgg la, maga maga ci rek loxo moo tax mu barkeel, mais am na lu ci nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla mënee su koo wax.
Waaw, borom njurul de, secret bi moom du lu ñuy joxe. Xam-xam moom mën nga si yaatal, waaye bii dafa nekk loo xam ne sama xam-xamu préféré la. Moo tax nit ki bu tëlee ma faj ko, buy gaaw a àgg, teel a yëg bànneexu sëy ma faj ko, bu amee ndoxam siti ma faj ko. Te benn garab bi mooy faj 15 maladies, 15 jàngoro. Dana faj tële, dana faj awra buy nooy di dellu, dana faj góor gu gaaw a daanu, Dana faj ndoxum siti bi nëbb ak bi feeñ, dina faj hémorroïde, dina faj ballonnement, dina faj bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yi xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection, lépp ba ci perte blanche ak règle douloureuse. Kenn moo mëntu jël garab bi, mooy jigéen gu tollu diggante kese moo mëntu jël garab gi, mais ku dul kooku mën naa jël garab bi. Te garab gi nit mosu ko jënd te gisu ci résultat. Wallahi, barke alxuraan, nit.
Looloo ñu ci jaaxal.
Waaw, nit mosul jënd garab bi te di gisu ci résultat. Ñaata yoon laa la wan ay audio, te looloo ci gën a tuuti. Am na ñoo xam dañuy woote appel normal rek sant, te képp koo ko jaay bu xëyee woo la. Wallahi, muy xale muy mag nag.
Mais njëriñ lee tax nga ubbi ci cabinet fu ne si ci réew mi.
Waaw, am naa ci cabinet Mbour, am naa ci cabinet Touba, am naa ci cabinet Dakar. Waaw, te cabinet yooyu képp koo dem rek ay xale mi ngi fa. Cabinet yi nag dama raxas ñi fa nekkoon ñëpp, bàyyi fa, bàyyi cabinet bu ne ma bàyyi fa sama rak, kenn moo fa nekk. Bu dee Mbour Ibrahima Mbacke, bu dee Touba Daouda Mbacke, bu dee Dakar fii man ngay ñëw. Boo wootee numéro Dakar man ngay jot direct. Waaw, waaye képp koo xam ne jël na garab bi, wallahi lancim, lépp luñ la ci wax di nga ko gis. Waaw, bu la neexee sax mën nga jënd bu ndaw bi rek.
Mais garab gi dañ ni day faj ba faj yoo xamante ni yow mi koy joxe xamoo.
Waaw, garab bi de bëri na ñoo xam ne, xam nga dama ne wax naa ne la day faj ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yi xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection. Ne la dana faj góor gu tële ak góor gi nga xam ne awraam day dellu ak ki nga xam ne day gaaw a daanu te awraam da koy dëgëral te da koy defar. Beneen bi muy am na ñuy faju hépatique ñoo xam ne dañ koy am te yëguñ ko woon, te man mosuma wax ni da koy faj, te am na ñu koy naan mu faj leen. Ak yeneen arthrose yu bari sax da koy faj. Wallahi lazim da koy faj. Bari na li muy faj. Nit koo xam ne day wax ne la feebar bii de amoon naa ko, amoon naa feebar bii, waaye feebar bi yëgatuma ko, garab bi fajaale na ko. Ñi ma ko wax bari na. Feebar yi nag laa du jàpp, mais ñi ma wax ci ay feebar bari na trop yoo xam ne dañ naan ma li taxoon ma jënd ko faj na ko ba fajaale sama feebar nangam. Wallaay, te xaw moon da koy faj. Garab bi du am nawet, noor kese laa koy am. Garab bi daa bokk ci garab yoo xam ne noor lay am, lay meññ. Waaw, garab bi noor lay am. Léegi nag noor bi si ngay profité wut ci continue boo xam ne dana tenir nawet bi. Xam ne yow nawet bi yëpp garab bi sax bu amaatee noor day fekk sa garab des. Comprendre nga? Parce que nit ñi garab bi li muy nit ñi ni ñu koy jëfandikoo moo tax. Parce que képp ku ko xam, gis nga, képp koo xam, xam nga traitement bi 80 000 la, man nëbbuma ko. Mooy 80 000 traitement bi. Mais képp koo xam ne jënd na ko, ah, xam ko xamul, mën nga ñëw jënd ni da ngay essayer. Mais gis nga ki jënd traitement bi ñëw fekk garab bi manqué, boo ko jaayee 200 000 mu jënd ko. Barki Seexul Xaddim, boo ko jaayee 200 000 mu jënd ko. Traitement bi 80 000 la, nëbbu ma ko te dinaa ko publier sax. Traitement bi 80 000 la, moo am Mbuur, moo am Touba, moo am Dakar. Am na it sunguf yoo xam ne am na fi. Benn bi ndoxam siti kese lay faj, benn bi hémorroïde kese lay faj. Boo amee ci ndoxam siti bi ñetti mbuus yi mooy faj kii bi, mooy faj ndoxam siti bi. Bu sunguf bu xonq bi mooy faj, ñetti mbuus yi mooy faj hémorroïde bi. Hémorroïde boo mën a am da koy faj, ndoxam siti boo mën a am da koy faj, parce que borom njurul du ñëpp ci mën a jote. Waaw, loolu moo tax may leeral, du ñëpp ci mën a jote.
Mais sëñ bi, dañ laa xamee woon cuuraay loo xamante ni cuuraay bi bu tabaski weesoo dong la cuuraay bi am. Tabaski nag dafa weesu, tamxarit weesu, te cuuraay waa ngi fi. Faw ñu profité nag, ndax dangaa yor mbiri maam yi, te maam yi am na mbir yoo xamante ni bu la xasee ba raw ci ñoom benn yoon lay doon ci at bi.
Maanaam bu dee kii bi, garab bi bii nii mooy ndoxum siti bi. Bu xonq baa ngi ci biir daa sori, mais bii mooy ndoxum siti. Am na nag bu mel nii boo xam ne hémorroïde lay faj, mais ndoxum siti kese kese lay faj. Waaw, fajaatul leneen. Beneen bi tamit hémorroïde kese kese lay faj. Borom njurul bii nag moo boole di faj 15 maladies. Waaw, 15 maladies te ëpp na ko. Waaw, képp ku mëntu jot ci borom njurul bi, man nga jot ci sunguf bi. Ci sunguf bi tamit dalay faj. Man du ma joxe lu wérul, billaahi du ma ko joxe, wallaahi du ma ko joxe, du ma joxe lu wérul. Lépp lu ma la jox rek, boo ko jëfandikoo gis ci résultat total. Waxuma la borom njurul, wax ba tey ma leeral, borom njurul nekkul garab boo xam ne dalay may doole léegi de, dalay faj. Boo jëlee traitement bi, c'est fini. Déedéet, dalay faj. Képp ku jotewut ci borom njurul, mën ngaa jote ci sunguf bi, ndax moo gën a yomb borom njurul
bi. Macha Allah. Mais cuuraay li, cuuraay sëñ bi, cuuraayum at mi.
Cuuraay li am na, ndax at ak at laa koy am. Cuuraay lu ñuy suuroo la. Tabaski, xaru tabaski ci lay am. Garab ga may wuti suuru tabaski laa koy wuti ci ngoon. La may wutaat tamit ci nagu màggal ci lay am, mais nagu la ma wut ci gëlëmu màggal ci lay am. Gëlëm gi tamit amoon naa ko bu yàgg, ndax li ma ci wutoon daaw daa bari ci gëlëm gi. Léegi nag cuuraay li moo jeexoon, mais instant yi nii cuuraay li am na, gëlëm li am na. Waaw, léegi képp loolu moom koo mën a doon, ñu liggéey la, ñu kortu la, ñu xala la, ak foo mën a nekk, ak liggéey bu la mën a dal, donte jinne la, rab, seytaan, lu mu mën a doon, boo ko suuroo mu dañ. Te boo ko suuroo fii ngay taxaw wàcc ko, wàccu lépp lu nekk, fekkee lekk bu bon la boo xam dañ la ko jox sax liggéey la, boo ko lekkee wàcc ko. Wallaahi lazim, barke alxuraan.
Boo suuroo cuuraay bi wàcc lu bon lépp.
Même gis nga bu fekkee du loo lekk, lu nekk sa yaram la, lépp day dañ. Gàllaaj goo mën a takk day toj. Moo tax baa nga ko suuroo da nga koy tekki. Gàllaaj goo mën a takk boo koy suuroo ak gàllaaj gu mën a doon, boo ko takkee suuroo su cuuraay bi mu toj. Moo tax képp ku am gàllaaj du ko suuru, dama naan la nga tekki sa gàllaaj ba pare nga suuru. Parce que bu fekkee tamit nekkul ñam buñ la jox nga lekk ko, lépp lu da nga gis ñaq wi génne sa yaram ak li nekk tooke bi génne sa yaram, da nga xam ne leew daa am lu nekkoon sa yaram. Bu dee seytaan day génn, bu dee rab day génn, bu dee lu mu mën a doon, bu dee liggéey, muy kort, muy xaaw, muy fas, lu mu mën a doon day dañ. Boo ko suuroo rek mu dañ.
Waaw. Mbir mu doy waar nag laa bëgg a dugg, muy wàllum nopp sëñ bi. Nopp de nekk na phénomène boo xamante ni koo tàllal sa micro mu ni maa ko mën, maa ko dàq gaay yi, te nopp sëñ bi jafe na de.
Nopp moom jafe na trop sax, mooy boole ñaari diggante yu àndul. Kii def nii, kii def nii, nga ne da nga leen di boole. Man nga sax fekk ñu ànd nga gën leen dëgëral. Boobu sax moo gën a yomb ànduñu. Waaye nag man su may nopp, jëkkër ak jabar lay noobal, wala nga balaas bi ngay liggéey am ku la fay jaay doole, maanaam muy tubaab muy ku mën a doon mu lay jaay doole, wala ñu bëgg laa buntu xatal fi ngay nekk, am ñu la fa bëgg buntu xatal doo nekk. Saaru noob yooyu dinaa ko nopp, mais fekkee ay da ngeen di bëggante rek, farata doxu seen diggante, loolu du ma ko nopp, déedéet. Parce que sama nopp su ma ko defee day jàpp. Rob li may def su ma ko fasee ba def ko ci ron dimb ba taal la may taal def ko ci day jàpp. Moo tax du ma dox ci caaxaan. Képp koo xam ne daal sa jabar dalaa të nga bàyyi ko fii muy doxi te xamoo mi ngi doxi wala doxiwul, wala bëgg nga mu toog réglé, bu ma la noobalee mu toog réglé, te da nga ci gis soppeeku bu gaaw a gaaw. Bu fekkee da nga am jabar foofu nga nekk réew ma wala foo mën a nekk, nga am fa jabar mu lay jaay doole, ngeen di jóg ko daanu ba tollu yenn nefa yi, mu bëgg laa jaay doole jël sa alal, ndax foofu ku ne xam na ni jigéen dafa am doole. Boobaa su ma la ko noobalee lépp loo ko wax boo ni ko defal nii mu def ko. Ñooñu lay noobal.
Mbacke Balla, dama fay ñëw ñaari yoon fekkuma fi jaaro yi, daa jeex wala gaa yi ñoo xam njariñal jaaro bi, wala jaaro bi da dul am période bi?
Jaaro am na, mais man maa nekkul sëriñ boo xam ne ni may liggéey jaaro bokkul. Su ma waxee ak yow ba xam ne war naa laa defalal jaaro, ci lay defar lépp teg ko. Jaaro yu may defar fii di xaar nit ku jënd amu fi. Amu fi de. Ndax man samay jaaro dafa benn, bu ñu lay liggéey dañuy jël sa tur ak sa turu waajur wu jigéen, liggéey ci lu ñu ciy liggéey, jël xool sa tabian, xool sa couleur, xool sa lépp, def ko ci jaaro bi. Secret bi nga xam ne nag bu fekkee da nga ko war a takk, ñu jox la ko, bu fekkee waroo ko takk, ñu jox la ko nga jëfandikoo ko. Parce que du ñëpp sax war a takk jaaro de. Waaw, am na jaaro yoo xam ne comme li ko lislaam santaane ñëpp mën nañ ko takk, mais am na jaaro yoo xam ne pour gàllaaj du ñëpp ko mën a takk. Mi ngi mel ni ki nga xam ne sarax moo gën ci ay mbiram, mi ngi mel ni ki nga xam ne sangat moo gën ci ay mbiram, mi ngi mel ni koo xam ne takk moo gën ci ay mbiram. Nit ñi bokkuñu. Ni ñu wutee ci ndey ak baay, wutee jëfin, wutee waxin, wutee bëgg-bëgg, noonu lañ wutee ci lépp, bokkuñu dara. Waaw, moo tax jaaro doo fekk ñu teg ko nii, mais képp koo xam ne bëgg na ko rek dañ ko liggéeyal. Te jaaro bi képp koo xam ne am na ko moom, sa wërsëg dana taxaw sa loxo, te sa da nga gis sa bopp, ndax képp ku ko takk du bokk ba nga ko takkul, da nga gis sa bopp ci àddina bu baax a baax a baax. Boo doon taxaw foofu di weer bi ngay liggéey lu ëpp 30 millions, mën ngaa ëpp liggéey lu ëpp 60 millions. Fu lu mu la fekkee dana ko yokk. Te lekk bu bon boo xam ne dañ la ko doon posone, fekk yaa ngi jaaru bi, ñi lay posone ci lekk bi, boo si teg sa bët mu tuuru. Dafa am kaaraange, am ubbeeku, am bayre, am lépp. Waaw, du yegg si. Lekk bu bon bu ñuy posone, buñ ko boo si tegoon sa bët day tuuru.
Mbacke Balla, faaw ma dugg ci li nga wax léegi. Dañoo gis am na sax ñu koy commencé tuddee sëñ booy nekk ci internet bi, nekk ci réseau yi, wax wax ju rëy joo xamante ni en tant que ambassadeur ci yoonu daara, en tant que ambassadeur ci wàllum l'islam, nan nga gisee wax jooju nga xamante ni gone googu génn wax ko, dem ba ni daanaka Yàlla bu ndaw la?
Dafa repp repp rek la def. Xam nga asraar kerek maa ngi lay wax ni la ku ci xuus, maanaam yaa raw seytaan bu ndaw.
Ku géeju ci asraar.
Waaw, ku ci géesu, ku ci géeju te demoo liggéey turu Yàlla ba turu Yàlla wuyu si la, yaay raw seytaan.
Ndax lan?
Parce que asraar day sànq nit, day dem ba gëm loola la ni la yow lii nga. Waaw, donte kooku moom ku ko gis xam ne du asraar ko def loolu, daa topp kiyam rek, addunaa ko jay rek muy kii, wala ñenn nit topp ci ginnaawam di ko róox, parce que yooyu lay niru daal. Waaw, waaye daal xëy na xale la, waaye danañ ko jubbanti, ndax man xam naa ñenn ci ay waajuram, danañ ko jubbanti.
Den ni sax yóbbu nañ ko daara ba ko tàmbale koo defar.
Kooku lu raw daara sax dana fa dem. Giri giri lay dem, giri.
Fu mu jëm? Giri mooy lan?
Giri ba giri kay, képp ku jàng ci daara xam ko. Am na daara yu bari am nañ ko. Giri benn buñ la déggee ngay saaga te bëgguñ laa dóor, bëggu wala ñu bañ laa jéng, dañ lay tëj ci giri ba rek, comme saaru prison la rek. Yar la wala ñu jéng la. Am na daara yoo xam ne duñ jéng, am na daara yoo xam ne dañuy jéng, ñu yar la. Waaye dana wex xat ci moom de, li mu wax nii dana wex xat ci moom, te du ngeen dootoo leen ko déggati, te dana yaru yaru goo xam ne wallahi lancim ëllëg bu génnoon, ëllëg bu génnaatoon, maanaam lii muy def nii dootu ci defati tus, ndax lu bari dana tegu ci kawam. Addunaa ko doon jay rek. Waaye nag bari na ay magam ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi. Waxuma say magam, yenn ci sëriñ si xale bee leen tane, wallaahi.
Bu léegi li muy téeli téeli yëpp am na ñoom tane.
Am na ñoo xam ne toujours ñu ngi jàkkaarloog nit ñi di leen gën a confirmer seen fen, ñi xam ne ay fenkat leen ba tey bàyyiwuñ seeni fen.
Loolu de xanaa feebar.
Dama ne alulu àdduna moo maanaam nit ki loo sóoraalewut, ma boo sóoraalewut Yàlla sa vie, lu ne ngay def. Dama ne dafa am ponkal yoo xam ne ñu ngi ci internet bi, xale bi sax leen tane. Xale bi li mu wax gaa ëpp na, mais xam nga ne kii la muy wax sax gëmu ko. Xam nga kuy woote woo, xam nga booy woote woo ana rabbukumul axla, dangaa repp te daa repp naan man Yàlla, man Yàlla ma si Yàlla jégal, du ma jaar ci tur bi. Waaye dama ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi, xale bee leen tane, li ñuy arnaqué nit ñi di def loo xam ne dara jubu ci, wallahi xale bee leen tane. Waaye nag dara de, gis nga yow mi nga xam ne yow lañ def lu metti, yow client, muñal, muñal de. Yàlla lim deeyale ñun faaw dina am, wallahi alazim dina am. Képp ku bàyyiwul xel bàmmeelam, bàyyiwul xel bis penc, lu la neex defal. Man faala macha laqiya masa, boo defee lu la neex dajeeg la la naqari. Moo tax yow mi nga xam ne dañ laa tooñ, bul toppante, bul bàyyil rek.
Yàlla dina àtte de.
Gis nga képp koo xam ne xam na li ci alal bu lewut, wallahi alazim doo lekk benn ñaar dërëmu jàmbur. Wax ma xaalis de, ñaar dërëm. Képp koo xam ne xam na alal bu lewul, wallahi alazim doo lekk benn ñaar dërëmu jàmbur. Waaw, moo tax lii nii ñii def nii, ah, nit ki mën nga koo mettital de, waaye bis dana ñëw dana metti ceew de, te doo am foo ko yooxoo.
Sëñ bi, dama bëgg 100 jours Bassirou Diomaye Faye, président son excellence, ak le premier ministre Ousmane Sonko, seen 100 jours yi tey boo doon xayma bilan bi ñu def keroog, président dem na France dikkaat, gis nañ muy ànd ak soxna yi, première dame, deuxième dame, nga gis ministre Ousmane Sonko keroog discours bi mu def ci concours général bi, lan ngay wax daal ci ñoom?
Maanaam Ñun dañoo am loo xam ne lu jafe la, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla moo ñu ko, maanaam lu Sénégal am la te xamuñu ko, wala buñ ko xamee xamuñ doy bi dëgg dëgg dëgg. Gis nga keroog maa ngi gis ba muy wax ci concours bi, te moom ba mu ànd ca Bassirou Diomaye Faye, maanaam ba mu waxee ba toll fu muy noddee, daa arrêté, daa taxaw ba mu nodd gi daanu, mu continue. Ñun njiit bu mel nii lañ bëgg, njiit bi nga xam ne buñ la xoolee gis ci yow diine, li la diine sant yaa ngi koy def. Nan nga naan jullit nga te xamoo dara ci julli, xamoo dara ci sarti lislaam, xamoo ci dara. Ñi ñu doon jiite amul kenn ko koo xam ne mën na laa taril Fatiha bu baax, amul. Wallahi lazim, képp ku fi mos a toog président, te waxuma président Bassirou Diomaye de, avant président Bassirou, li dalee ci Macky Sall ba ci Senghor, amul ku ci mën a taril Fatiha bu àgg. Xamuñu dara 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 dara. Léegi nag yow ngay julli di muslim, nga ne yow ñi ngay jiite ay muslim leen, ñu ci ëpp ay muslim leen, donte am neen ay catholique. Yow mënoo sax wax saar bu àgg Fatiha, te Fatiha man ko farata la, ndax moom ngay jullee. Alxuraan, Fatiha rek boo ko jàngee baax na, moom rek boo ko mënoon sax baax na, parce que mën nga farata ji. Leneen li ci des yëpp sunna la. Donte nit nga gëstu, continuer sa gëstu baax na, mais Fatiha moom nga mën ko faratal, ndax boo ko jàngul ci julli wala nga yàq ko, sa julli baaxul, ndax farata la. Te képp ku bàyyi farata ci julli, sa julli baaxul. Njiit yi mel nii nañ sant Yàlla. Sénégal mi ngi jëm xar, mi ngi jëm yoon woo xam ne xar kanam boo xam ne ci soppeeku la jëm. Gis nga 100 jours yi moo ñu gënal 12 ans Macky Sall. Wallahi, 100 jours yi mu def man moo ma gënal 12 ans Macky Sall. Léegi kii kon bu defee at, ñun fuñ jëm? Daneen sant réew mi, dana neex. Baadoo la yi, baadoo la amul de, kuñ dimbaliwul moo am. Képp koo dimbali mu weesu fa mu nekk. Dañu leen a dimbaliwul, nañ bàyyi kàddu googu, dafa ñaw. Baadoo la, yow yaay lan? Léegi yow boo waxee baadoo la, yow lan nga après? Borom daraja nga, ku la jox daraja? Sa xaalis bi yëpp boo ko génnee ci askan wi, xaalis bi ñu lay jox dootoo amati xaalis. Ci nit nga ko jëlee. Baadoo la amul, kuñ dimbaliwul moo am. Daa am kuñ dimbali ak kuñ dimbaliwul. Ndax askan képp koo xam ne yor nga alal ju lu mu bari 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 bari, dërëmu baadoo la lay si lay jóge. Ñoo koy jënd de, tabaxal fii lekk ñoo koy jënd de, tabaxal fii kii bu mag boo xam ne restaurant bu mag boo xam ne fii nga ko tabax, ñoo fay ëpp di ko jënd. Baadoo la amul, kuñ dimbaliwul moo am, te kàddu gu ñaaw la. Waaw, te Bassirou Diomaye Faye moom li ñu koy ñaanal mooy fi mu jëm bu mu déglu benn wax. Am na ñoo xam ne léegi wax moo leen dese ak yàq, amuñ benn argument, teguñu dara lu leer. Bougane moom laa gis ku am xaalis dof, loolu waxoon naa ko fii. Kooku dafa dof, kooku moom bu ko kenn topp. Ay saag 3 millions, ñi génneel ko saag bi, saag boo xam ne jarul sax sëñ bi 25 000 wala 50 000, mu naan ay 3 millions. Maanaam Bougane si jëmmi boppam moom man ay théorie yoo xam ne di lënn moom jëmmi boppam da communication daa waroon am ku ko teel jàng ko ba sax bu waxee nit lenn nit dana jaxasoo. Mais Bougane li muy wax kenn du jaxase kenn, du jaxase kenn wallaay.
Mais noo gisee tamit sorti Cheikh Yérim Seck yi, moom it ma nga tàmbalee mel ni kuy xutba moom it.
Ah, réew mi ku reewoon da nga yaru. Waaw, jub jub. Kooku moom amul lu may wax ci moom, li may wax daal, ku reewoon dana yaru.
Cheikh Yérim
fii di bind ay livre, lu la neex nga def ko, nit koo àndul, ku àndul ak yow, lu la neex nga wax ko, jeex na. Mooy journaliste boo mën a doon, télé yëpp réglé wuñ ba si premier ministre ba mu génnee def déclaré ba tey da nga gis ku bind lu doon loolu. Kenn du ko def. Ana may mun a ma ngi ci jooyee. Képp koo xam ne yaa ngi yoraloon Sénégal xaalis, da nga rendre compte. Koo mën a doon, man xooluma ci kenn nag, koo mën a doon, képp koo xam ne yoraloon nga xaalis Sénégal wala ay suuf yoo xam ne da ngaa jaay nit ñi doole wala impôt wala lu mu mën a doon, da nga ko fay Sénégal yi. Ousmane Sonko moomul li nga yore Sénégal yi, Bassirou Diomaye Faye moomul li nga yore Sénégal yi. Li nga yore Sénégal yi, Sénégal yi ñoo ko moom, fay leen ko. Président soxluwuñ ngay baal loo xam ne président warul baale sax lu moomul. Bu gore na gore, dañ ko dénk di ko fay moom président, dañ koy fay, na gore.
Goreem gii na ci sax amul lu mën a baale loo xam ne Sénégal yi ànduñ ci. Am réew noonu lay doxee. Population bi liñ bëgg nañ ko topp, parce que population mooy am réew, parce que ñoo nekk, ñoo moom, ñooy doxal lépp. Waaw, population bi la lankoon ni kenn bañ a génn sa kër, nguur gi du avancé. Kon état nërmeelu. Kon su population mooy am réew.
Yàlla xam na ko. Mais sëñ bi, dama bëgg nag nga cofal ma ci làmb ji laataa ñoo tëj. Keroog da nga am loo ma waxoon ci Balla Gaye Tapha Tine. Dama naan sax loolu dañ ko waroon a vaar indiwaat ko. Mu mel ni da ngaa seetaanoon làmb ji laataa làmb jee am. Ñu jëm ci Siteu digganteem ak Modou Xarañ Lo. Làmb ji.
Waaw, Balla de dama la waxoon ni la nañ ko génneel sarax yi. Nga ne ma Tapha Tine, man la Tapha Tine mënuñ koo génneel sarax, parce que génne naa sarax Balla Gaye ba pare. Te am na ku ma woo def ko. Waaw, am na ku ma woo def ko, wallaahi def nañ ko. Loolu samay wax la, muy sa yaakaar naa ci kii bi Allô Sénégal. Bu fekkee Modou Lo ak Siteu, man du may sori ci làmb te du ma wax kii dana daan, kee du daan, waaye xale yii nii ñiy jox Modou Lo, kenn Modou Lo du ci moromu kenn. Wallaahi.
Da leen a gën a pare ci mystique.
Modou Lo làmb ji ku ko ci ëpp doole laa gisul. Balla Gaye sax ëpp doole Modou Lo, xaw ma fu mu ko jekku nag. Loolu jarut, loolu beneen kii la. Beneen débat la. Mais Modou Lo nañ ko yéene nag, parce que moo ko liggéey ba am ko. Ñaata at da ngeen xool ñaata at la nekk ci làmb ji te amu ko. Yàlla jox na ko, nañ ko yéene. Waaw, nañ ko yéene ba keroog Yàlla di ko jëlee ci loxoom. Waaw, bis bu waree jógee ci loxoom lu yomb lay doon. Waaw, mais nañ ko yéene. Bari naa wax ji bari. Modou Lo nag man awma ay affaire mbër, faruma ci ay affaire mbër, mais Modou Lo nit ku baax la te sensé na yoon, te yoon wi mu sensé yoon bu baax la. Nañ ko bàyyi mu lim gëm mu dund ko. Muslim la gëm, mu ngi moytu lu ko lislaam di tere. Nañ ko bàyyi. Nit ki moytu, nit ki góorgóorlu di jege jegelu Yàlla. Yàlla loo ko gën a jege jegelu Yàlla, soo koy jege jegelu mu gàttanu la. Waaw, kon nañ ko bàyyi rek mu kéem te ñu yéene ko kii bi roi des arènes bi nga xam ne Yàlla jox na ko, ndax moom kat mooy roi des arènes te jëlee ko ci loxoom. Jamono ji dana métti, du yomb. Waaw, Modou Lo gaa yi la gën a xam, mbër yee la gën a xam Modou Lo, kenn mënu ko ci.
Bu gënee jege si daañu dikkaat te daañu wax itam fa la victoire bi féete. Mbacke Balla, dama naan sax duñu doyal bu ñu toogee ak sa jëmm ji, ndax xam-xam bi nga xamante ni suñu borom dénk na la ko, njariñ lee ci ëpp la ngay jariñ ci réew mi, ndax nee nga da nga fee bëgg a yàgg, moo tax faaw ngay jariñ sa askan. Ah, li sëñ bi defoon ci yow de, xam naa ne yaa ngi koy defaat ci nit ñi. Sëñ Saliou Mbacke moo ne woon nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom la sama papa wala sama waajur daan def ci mag ñi, waaye def na ci yéen loo xamante ni ku leen xool xelam day dem ci mag ña fa nekkoon. Mbacke Balla, jaajëfal nañu la, kontaan nañu, bég nañu, di la ñaanal itam nga yàgg fi. Yaa ngi ñaan mag ñi nañ fi yàgg, ay yow la ñuy ñaanal nga yàgg fi, ndax sa yar, sa teggin, waaye ndax njariñ li nga amal askanuk Sénégal. Moo tax dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggu sa soppe yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel ci émission bi.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal jàmm Sénégal, di ñaanal jàmm Sénégal gu naat, di ñaan jàmm Sénégal gi nga xam ne fa lañ jëm muy 2025, 2026, 2027, mu nekk Sénégal goo xam ne gu bett ñëpp lay doon. Bassirou Diomaye Faye, Yàlla bu ko dara détourné. Sonko, Yàlla bu leen dara détourné. Yàlla na Sénégal jëm ci kanam. Bépp ndawu Sénégal boo xam ne génn, Yàlla na la sunu borom may li nga loo indi sëri ci boo indi ba man cee investir. Ndax nag nit boo demee wuti réewum jàmbur mënoo faa am, sa réew nga mën a am. Réewum jàmbur da ngay dem pour wuti, waaye pour nga boo ñëwee da ngay ñëw pour investir réew, pour am xaalis. Xaalis dëgg-dëgg sa réew nga koy amee. Da ngay génn dem investir, da ngay génn dem wuti xaalis ñëw investir, mais xaalis dëgg-dëgg sa réew nga ko mën a amee. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñoom, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Allô Sénégal ci kanam, Yàlla yëkkati leen ba fi ngeen bëgg àgg, sunu borom àggal leen fa. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yéen bi oyof, sëñ Baye Mansour yéen bi oyof ci moom, barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal ko rek la ñuy def, jaajëfal mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.